Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. Ti mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz M TV Sénégal. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi. Li ci gën a fës nag, dañ koy door rek financement yi nga xamante ne rek jagleeloon nañ ko nag média yi, ginnaaw annonce bi nga xamante ne daat nañu koy def ngir joxe yooyu les subventions mu toll ci 24 millions de francs CFA nag, jaarale ko rek ci ADMPE. Mu nekk nag 12 média yoo xamante ne rek pare nañ pour jàppale leen. Directrice bi di Marie Rose Faye daat nay déclaré que ne nag benn entreprise bu dul Leeral, Sen TV, Presse Afrique, Ouest TV ak Lamp Fall, Africa 7, Emedia Events ak Sud Communication GMS, bu dul lool nag yeneen duñu jot nag yooyu le koppar. Nekk kaddu yi nga xamante ne rek daat na koy yëkkati ginnaaw bu mu gisee ne nag yenn presse li nga xamante ne daal moom la ñu santaane nag yoon daal di koy laaj, defuñu ko benn yoon, di ay kàddoom. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di desanti rek ci kuréel gi nga xamante ne rek moom mooy xeex wàllum góor jigéen ci biir réew bi di Sénégal. Nag na mën nañoo amal ab marche ni ki tey ji, ginnaaw nag bi ñuy julee tisbaar ba noppi nag, préfet bu Ndakaaru daat nay joxe boobule autorisation. Mu nekk ab marche pacifique boo xamante ne rek mouvement Rappel l'ordre daal dinañu koy nam amal ni ki tey nag ci aljuma ji, yemook 23, ginnaaw bu ñu julee tisbaar ba noppi nag. Ñi ko organisé di Jamra ak yeneen groupe yoo xamante ne rek tey ji dinañu dem nag ca boobule marche na ngay wutali rek rond point bu Ngor. Buñ fa jógee ko daal di wutali diwaan bu Casino. Ba pare nag buñ fa jógee ko daal di dem nag ci wetu kër yi nga xamante ne rek moom la ñu dippee nag ngóorum jigéen ci français. Du ñàkk dinañ ci xusandiwaat rek ngir mën ci indi ay leeral. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi ci njàng mi ak njàngale mi. Formation yu neel enseignants yi nga xamante ne rek jotoon nañu leen recruter, bureau exécutif bu SAMES ma ngi daal di dénoncer rek attitude bi nga xamante ne rek ministère bi daal na koy jël. Mu nekk mbir moo xamante ne rek waroon nañ ko waxtaanee depuis rentrée 2024 jàpp 2025. Ñoom syndicat yooyu nag ña ngay daal di naqarlu rek ñàkk volonté bi nga xamante ne rek daat nay am ci boobule mbir, wala sax yenn proposition yi nga xamante ne rek ñu ngi koy décaler. Te nag nee nañ lii di formation bi dafa waroon a door après bu ñu defee inscription ci compte Mirador mu ñeel nag yooyu les enseignants. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci exploitation suñu gaz. Njiital réew mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daat ne yëkkati kàddoom nag di wax ne rek courant bi nekk na mbir moo xamante ne rek mbir mu cher la ci réew bi di Sénégal. Ci nag nu ne nag daat na yëkkati kàddoom wax ci exploitation gaz bi, ne na nag ci diggante 20 jàpp 25% production yi nga xamante ne rek fas yéene nañ koo servir ci marché national bi ngir wàññi nag njëgu gaz bi wala sax njëgu courant bu cher bi. Moo waral nag mu daal di yëkkati ay kàddoom que ne nag li nga xamante ne rek moom mooy gaz bi la ñu bëgg a yaxanal, maanaam daal utiliser gaz bi, bu ko defee rek mu mën a produire lii di électricité bu doy, baax lool nag ci alam bi, bu ko defee rek réew mi daal di am courant bu doy te du cher. Mu nekk ay kàddu yi nga xamante ne rek njiitum réew mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal na koy def. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci njiit ci élimaanu jëwriñ bu njëkk bi nag di Ousmane Sonko. Moom si jëm boppam daal fas na yéene présider nag ab conseil interministériel boo xamante ne rek da koy jagleel koom-koom ak lépp luy solidarité ci société bi nag. Mu nekk ère bu yees boo xamante ne rek te pare na pour booster ko ngir koom-koom des waat ci biir réew mi, waaye nag solidarité tamit mun a ñëwaat bu baax a baax ci biir réew mi. Moom nag mi nga xamante ne rek moom moo nekk jamono ci élimaanu jëwriñ bu njëkk bi nag, ne na boobule participation nag dinañu ko door ni ki tey ci aljuma ji, yemoo ko 23 ci weeru mai ci atum 2025. Waaye nag dinañu ko amalee mu nekk nag ab conseil interministériel boo xamante ne dinañ ci waxtaanee koom-koom, social ak solidarité ci njiital monsieur le premier ministre di Ousmane Sonko ak teewaayu gouvernement bi yëpp ak partenaire technique yi nga xamante ne rek jot nañ leen di sokkal ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo yëngatu ci wàllum finance ak membre société civile bi ak acteurs yi ak partenariat yu ESS. Mu nekk rencontre bu am solo boo xamante ne rek dafay daal di wane ère bu yees bi nga xamante ne am nañ ko ci wàllum koom-koom, social, solidaire ak participation bi nga xamante ne rek ne nañu daal amul xàjj ak seen. Ci naka nu ne nag dañu xool rek naka la ñuy def nag ba daal di indi fi développement durable ak cohésion sociale. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek daat nañu koy fësal.
Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy wax rek ci Moustapha Diop mi nga xamante ne jamono ji ma nga ca ndungu siin nag. Moom daal li mu foogoon rek ak li nga xamante ne rek moom la ñu tegaat nag ci kawam, mu nekk ay charge daal wuute na. Moom ancien ministre de développement industriel, des petites et moyennes entreprises ci nguurug Macky Sall di Moustapha Diop, daat nañu koy fëgg ab mandat de dépôt nag niki démb ci alxames ci kanamu haute cour de justice, ci jamono bi nga xamante ne rek moom ci jëm boppam dañ koo xamal ne ko da nga daal di luubal rek lu toll ci 930 millions de francs CFA ci dossier am nag. Moom ci jëmmi boppam rek daal di woon nay teg yooyu les koppar. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi nga xamante ne suñu nattangooy L'Observateur ñoom ñoo ko daal di fësal, moom ex ministre bi nag li nga xamante ne daal moom la yaakaaroon ak yëf yi fa mu mujjee daal dafa daal di am mbetteel lool, ndax moom ci jëmmi boppam rek ca dossier am ña ngi koy toppee lii di association de malfaiteurs, wàllum ger ak li nga xamante ne rek moom mooy jël illégalement nag ay intérêt ba noppi daal di cay toftal faux ak usage de faux, daal di def li nga xamante ne rek moom mooy ab détournement ci alalu askan wi. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek ñu ngi koy topp tamit ci wàllum njuuj njaaj ak raxas xaalis bu lewul. Waaye nag yeneen accusation yi nga xamante ne rek daat nañu koy fësal ci kanamu parquet ba, boobule dossier nag nekk dossier boo xamante ne rek nee nañu daal bu doy waar la. Moom Moustapha Diop mi nga xamante ne rek dafay yaakaaroon ne nag bu tegee caution boobu di 930 millions francs CFA yi nag dinañ fa daal di jógee ko ginnaaw ba mu ko versé. Moom patron bu Sakamus mi principal yëfi nag jot na indi rek ab dossier ngir bañ nag ñu téye ko. Waaye daal mel na ni la mu yaakaaroon ak li nga xamante ne rek moom moo jot am comme Yàlla ak may yàlli, ndaxte nag amul li nga xamante ne rek moom mooy liberté. Naam sax indi woon na caution, ndaxte ñii di juge yi dañoo daal di gis ne rek charge yi nga xamante ne moom mooy yokku ci dossier am dafa daal di diis rëy lool nag. Mbir mu nu mel mayuñ ko benn yoon mu daal di am nag ab liberté. Mu nekk défense yi nga xamante ne rek ñoom ñoo koy défendre, gis ne daal yëf yi xëy na nekk na mbir moo xamante ne rek du yomb. Waaye nag naam moom si jëm boppam daal nay am ay avocat yu ko wër, ku ci mel ne maître Oumar Youm ak maître Boubacar Cissé. Moom ancien maire bu Louga nag jamono ji daal nay fësal rek li nga xamante ne moom mooy innocence am, maanaam daal di jéem a ragg ab deram. Waaye conseiller nag la ñu daal di plaider rek mu ñeel boobu les procédures. Ñii di magistrat yi jamono ji nag gis nañu daal yëf yi dafa daal di am li nga xamante ne rek moom mooy mbir yoo xamante ne rek mbir mu yéeme la. Moom nag dañ koy daal di soupçonné ci ay mbir. Jamono ji ñuy wax nag yëf yi mu ngi ci loxoy phase d'instruction, ak kii di Moustapha Diop fanaan na guddeem gu njëkk nag ca kaso ba nekk ca diwaan bu Ndakaaru. Moom nag ñu ngi koy daal di topp rek ci wàllum scandale judiciaire bi nga xamante ne jot na ko am. Waaye nag bu nekk mbir moo xamante ne rek bu ñu muytulee dina am njeexital bu baax a baax ci li nga xamante ne rek moom mooy ab carrière am. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi rek foofu ca diwaan bu cybercriminalité. Kii di Omar Sow nag daat nay fësal rek ab convocation. Moom Omar Sow jamono ji nag dañ ko daal di convoqué ca cybercriminalité. Moom responsable Alliance pour la République, nekk chroniqueur foofa ca Sen TV nag, daat nay def annonce bu nu mel ci page Facebook am, daal di joxañ baaraamu tuuma rek njiitum réew mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek ne nañ daal dafa bëgg a noppiloo opposition bi. Nee na moom si jëmmi boppam rek daat dañu koy convoqué ni ki tey jii ci 15 heures gi foofa ca cybercriminalité. Na nag kii di njiitum réew mi ak Ousmane Sonko daal jamono ji ci dictature dëgg rek la ñu daal di nekk, ndaxte ñoom ñooñu nag ñu ngi fi di noot li nga xamante ne rek moom mooy opposition bi di kujje gi. Ñu fàttali leen rek moom Omar Sow nag daal di woon nañu koy teg loxo boobu ak léegi def na ay weer ñu ngi ko doon toppee fasal xibaar yoo xamante ne dara weeru ca. Ci naka nu ne nag jotoon nañu ko daan lu toll ci 4 weer yoo xamante ne dafay ànd ak sursis. Ba tey ci wàllum xibaar, ba ñu jógee foofu dañuy desandi rek ci om benn waay bi nga xamante ne daal nañ koy gis nag mu ñàkk bakkanam foofa ca diwaan bu Mbour. Mu nekk nag mbir mu doy waar boo xamante ne rek daal dinay am ci diwaan bu Mbour. Kii di Ousseynou Diouf ne nañ nag lii di xelam neexul, maanaam daal dafa amee feebaru xel nag, moom moo daal di ñàkk bakkanam ca néeg ba ñu ko yeewoon. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar bi, moom moomu dañ ko jotoon a takk ca boobu leen nekk laata yëf yi di xew nag. Ay frère am di Y ak B Diouf, ñoom ñooñu ñëpp dañoo wax ne rek ñoom ñoo ko takk ndax ne nag xelam neexul, te li nga xamante ne rek moom mooy des na ànd ak lii di sagom te doon menacé nag seen wayjur. Looloo waral ñu daal di koy takk. Waaye journal bi nag la mu daal di gis ne rek lan moo waral tàkk-tàkk bi daal di am ca néegam, yëf yi daal des na leer ci naka nu ne ñoom ñaar ñëpp nag dañ leen daal di convoqué, muy Y ak B Diouf, daal di leen fëgg sous mandat de dépôt ci prison bu Mbour. Bu dee seen waajur nag moom jamono ji ñuy wax ma nga ci sous contrôle judiciaire. Enquête bi nag ñu ngi koy daal di wéyal rek ngir mën a xam boobule waaye ci ban anam la faatoo. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngi dara bañ leen raw.